Voilà pour l'essentiel, hein, de l'information tenue à l'égard de cet homme, Ismaël Diallo. Lii la ñu jàppee Ismaïla Diallo. Ma wax ko ci olof pour gars yi, sama gars yi nga xam ne ñoo bokkoon classe M2. Ñu ne kuréel bu génnee ci bureau wu juge d'instruction, ah, mooy cabinet du tribunal u grande instance bu Ndar, ñoom ñoo mandaté brigade de recherche bu compagnie gendarmerie bu Ndar pour ñu jàpp waa ji nga xam ne mi ngi liggéey impôt et domaine pour association de malfaiteurs, maanaam kuréel buy def lu bon, insulte commis par le biais d'un système informatique, saaga yoo xam ne ñu ngi ko def ci internet bi, saaga kilifa diine, outrage à un ministère du culte, selon Seneweb. Seneweb moo relayé information bi. Mu ne kookee de mi ngi liggéeyee agence bu Ziguinchor, ah, mi ngi tudd Ismaïla Diallo. Dañ kaa localiser ci këram bi nekk Ndar, foofu lañ ko jàppee. Gendarme yi ko jàpp nag dañoo civilu, yor oto boo xam ni oto bu civilu la tamit. Moom it oto boobu binduñu ci gendarmerie, binduñu ci dara, maanaam véhicule banalisé la. Mu ne waa ji tudd Ismaïla Diallo da doon saaga, ah, Serigne Touba Xaadim Rasul. Ba ko gendarme yi jàppee këram, yóbbu ko ci bureau yi, bañ ko laajee dafa nangu ni moom da doon saaga. Waaw, léegi nag jàpp nañ ko, yóbbu ko garde à vue. Ah, doyen des juges moo wax ni nañ ko jàpp, teg ko garde à vue. Mu ne jàppam bi nag day continuer si jàpp bi nga xam ni defoon nañ ko si semaine bi, ñu jàpp waa jooju tudd Masseck Sarr, ah, ci même anam yooyu. Moom nag Masseck Sarr ñu ngi ko téye ca kaso. Juge d'instruction moo joxe ndigal. Mu ne nag li gars yi di wax ci réseaux sociaux yi, loolu du dëgg. Li gars yi di wax ci TikTok bi, ci Facebook bi, ci Instagram bi, Telegram, yooyu amul. Li tax ñu jàpp ñaar ñi mooy dañoo déposer ab plainte. Six plaintes la ñu déposé, six plaintes. Plainte yooyu ñu ngi ko déposé parquet ak brigade de recherche bu Ndar. Ah, kuréelu sëtu sëriñ ñi nekk Sénégal, ki leen représenté mi ngi tudd Sëriñ Fàllu Murtada Mbàkke ak El Hadj Malick Sy. Ñoom ñoo manko jàpp, def ab plainte, tëjlu leen. Voilà, lii mooy information bi ci français. Yéen a ngi dégg. Donc moom mii tudd Ismaïla Diallo, xam nañ ko ci ay propos, ay saaga, ay xaste. Saaga na fi Baye Niass, saaga na fi Serigne Touba, saaga na fi Limaamu Laay. Ñëw na sama live bi menacé fi de mort ab kémit, ab ceddo, ne ko man duma wax ak yow, murtad nga. Moo mot pour mot lii la wax ci sama live, dama ko wàccee bés boobu. Mu ne man duma wax ak yow, murtad nga, sa deret daf ma lew, wax ma foo nekk, maa ngi Louga. Boo ñëwee ba Louga, mu jox ko indication, ne ko boo ñëwee ba Louga, jaaral fii, jaaral fii, boo laajtee Ismaïla Diallo ñu joxoñ la sama kër. Bu dee góor nga, ne nga taximan nga, ñëwal, maa ngi lay xaar, dama lay tër rey la, parce que diine islam moo ma ko daganal. Lii la waxoon sama live, ma wàccee ko. Voilà, donc kii day wër di menacer de mort nit ñi, di wax ni diine islam moo ko sant loolu. Ah, yii nag moo gën a yéeme saaga nday yi. Maanaam yii buñ ko ci Grand Ultimate wax na ko. Grand Ultimate, pour ñu ko xamul, avocat la. Grand Ultimate avocat la, xam na luy droit, xam na luy loi, xam na luy texte de loi. Man duma avocat, benn année laa def ci droit, moo tax ma mën a waxe explication, joxe terme juridique yeeg et cetera, mais jànguma ko ba mu mat. Kii nag da ko jàng, li mu leen wax takk leen ko téere, xam na bu baax li muy wax. Li mu wax nee na moom Grand Ultimate nee na dëgg la, metti na saaga nday yi ñu askanale ko suñuy sëriñ, dëgg la, lu metti la, waaye 3 mois képp nga ciy tëj, lañ ciy tëj nit. Gis nañ ko ak Nday Jom, mu génn am ci iPhone 11, mu génn am ci jëkkër. Léegi sax moom mooy porte parole jigéen ñi nekk ci daawa bi. Kon dañuy génn di ñu ñaawal, waaye buñ ko jëlee teg ko ci acte de terrorisme comme menace de mort yi ñuy wax, ñoom Ismaïla Diallo moo ci gënoon fës ci yooyu. Buñ ko jëlee, minimum minimum 15 ans lañ koy tëj, maximum bi nag perpétuité la.
Maanaam bu fekkee ni réellement fekk nañ ci téléphone am mu nekk di manigancer ay affaire, di wax ak ñeneen ci ñëw teg État islamique Sénégal ak yooyu noonu, perpétuité lañ koy tëj. Mais menace attentat moom, 15 ans lañ lay noddal. Donc pour ñu débarrasser wu ci nii, bu ñu taxaw képp ci ay saaga, saaga yi 3 mois la. Boo nekkee multirécidiviste, ñu tëj la 2 ans. 2 ans yomb na Yàlla, 3 mois yomb na Yàlla. Waaye bu ñu taxawee ci attentat, ci acte de terrorisme, bu boobaa liñ leen di daan dafa bëri, kenn dootu leen dégg, te ñun bëggatuñ leen dégg. Donc nañu accentuer enregistrement yu ñu am ci ñoom ci menace de mort yooyu, ñu dajale ko, jox ko, jébbal ko ñi nga xam ne ñooy yóbbu plainte yi, ñoo koy bind, ñooy dem taxaw tribunal, ñooñu def seen jéego, def li seeni mënin.
Hélas, yaa ngi may dégg, ah?
Waaw.
Ok, léegi nañ déglu lii.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatulah barakaatu. Cheikh na Alpha Diallo, ñu ngi leen di ziar.
Hélas, léegi fàttalil gars yi ci live bi lan lañ fekk ci téléphone Masseck Sarr ba gendarmerie ubbi enquête, ma door a teg audio bi.
Ah, ma liiral leen ko, xaar leen ma ubbi téléphone bi. Voilà, yor naa ko fii, moo nekk nii. Mu ne: placé en garde à vue à la BR de Saint-Louis suite à une autosaisine, il est visé pour injure publique commise envers un groupe de personnes en raison de leurs croyances religieuses, outrage à un ministère du culte, menace d'attentat, menace de mort, des audios au contenu plus grave sur le fondateur du mouridisme et ses califes, extrait de son téléphone. À deux reprises, il a déjà été convoqué puis mis en demeure par le commissariat et la section de recherche de Saint-Louis. Voilà. Maanaam ci gàttal, ci olof, moom Masseck Sarr dañu fekk dañ ko jàpp maanaam pour menace d'attentat ak menace de mort. Ba pare, ba ñu jëlee téléphone am, dañ cee fekk ay saaga ndey yu gën a yéeme que luñ ko jàppee woon, moom Masseck Sarr. Donc loolu moo waral ñu def enquête. Yéen a ngi dégg, moo tax waxaab yi Alpha ba taalatul live Njaay ñëwal.
Ok, léegi ñoom voilà.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatulah barakaatu. Cheikh na Alpha Diallo, ñu ngi leen di ziar, di ziar, di ziar mbokk yëpp, di ñaan Yàlla suñu kàddu fekk leen si jàmm te di sàkku si yéen ñaan. Waaw, ala kulli xaal, li nga wax dëgg la. Waaw, am benn groupe restreint boo xam ne moom daanaka ñooy nasab li nocci teewlu itam ñuy comme ni ñu fréquent woon ci groupe bi rek, ñu fréquent ko balaa ay soupçon di am. Ala kulli xaal, moom jamono bi jamonoy lay la ñu toll ak segg. Ñun moom la ñuy wax bi su nekk rek baaw bi moom am na ci ñoo xam ne boo leen nattee daa xam ndax ñi même bu dul dara sax ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoom ñooy gën a taxaw pour nangu. Ala kulli xaal, li ma leen di wax rek mooy ñun ñi nekk Sénégal moom, def naa ni mbokk yi, ñun war nañu jëm a seet bu ñuy organiser suñu propre sécurité daal, parce que xam nga noonu boo dëkkal te mu bare ay pexe, defe naa mu bañ la bett moo gën. Te pour que pas que sama classe gi jël seen ay initiative bopp, parce que vraiment de plus en plus c'est vrai que ñoo ngi ci xalaat, te dañ ko bañ a jël mu doon loo xam ne xëy na day gàllankoor, mun na indi gàllankoor wala yu demee noonu, parce que jëf doomu adama mun na tëddee noonu. Moo tax daal bu doon sama sago daal, mbokk yi xalaat ñi nekk Sénégal fii ana yan taxawaay la ñuy def ñun suñu biir ba xam nan la ñuy def ba maanaam suñu sécurité ñu jëm seen nan lañ koy gérer, incha Allah taala. Loolu daal dana am solo lool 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 lool, parce que daal xabaar yi nga xam ne mooy fi mooy kii daal, vraiment ça va pas de ci sens bu kii daal. Waaw, moo tax il faut que daal ñuy bàyyi xel ni actuellement ni y a urgence, non seulement ñun mais yeneen duwaat yi nga xam ne ni ñoom ñoo fi nekk, ñuy jéem a di organiser wu pour d'une manière générale, d'une manière globale daal, li nga xam ne moom mooy sécurité. Waaw, ñun principalement, après ñeneen ñi moom soogay ñëw ko, incha Allah.
Ok, hélas, dégg nga audio bi, n'est-ce pas?
Ah, dafa leer.
Ok, doxal leen.
Donc waa ji moom xamoon na ni bu baax ni dinañ dal ci kawam, mu doon woote ay mbokkam, parce que ñoom mbokk la ñuy woowante en définitive. Muy woo ay mbokkam si ñu xalaat leen, ñoom ñi nekk Sénégal, utal leen ay garde rapproché, maanaam ay garde corps, ba tax na kenn du leen mën a daan. D'ailleurs, boo leen xoolee seen kilifa gi, docteur Lo, moom képp mooy sëriñ biir Sénégal. Sëriñ Muntaxa amul garde corps. Ah, boo demee Tiwaawan amuñu garde corps, boo demee Yoof amuñu garde corps, boo demee Njaasaan amuñu garde corps. Seen xalif généraux yi kenn amu ci garde corps. Benn waay moo am garde corps di wootee kilifa diine biir Sénégal, mi ngi tudd docteur Lo. Xam na ni ci njuumte la nekk, ci la dëkk. Xam na ni dafa bind ab téere. D'ailleurs sama waa ji yéeg na.
Maa ngi El Hadj, maa ngi jégalu, comme dugg nga foofu, may ma ma ñëw.
Waaw, moom kay introduction bu leer la, ñëwal.
Waaw, léegi comme dugg nga ci laal nga ko moom rek, man may ma foofu ma ñëw. Léegi li tax moom mu am garde corps, xam nga wolof yi dañuy faral di wax ne sàcc turam lay bañ.
Doo wàññi sa rajo bi, dégguñu la bu baax.
Non, dama nekk ci oto léegi, bàyyil kon ma dégluwaale ba ci kanam. Dama nekk ci oto, nekk ci tukki nii quoi.
Ah d'accord, da ngay bouger, d'accord.
Lu tax man boo xoolee ay ñoom Alpha ñi ñëpp duñu samay cible. Samay cible, docteur kenn rek laa jëloon, parce que dama gis ne rek moom c'est le seul responsable. Pourquoi? Damaa yor vidéo boo xamee moom ci boppam. Ci biir vidéo gis naa ci Bachir, gis naa ci kooku créé compte tudde ko tamit ànd ak Modou Lo. Sax xaw ma sax.
Te mu am kanamu sikkim bu weex bi.
Très bien, gis naa ci vidéo docteur Lo dafa am 30 vidéo yoo xam ne da doon def chaque soir 18 heures ba bay timis, mu toog di leen jàngal benn téere, te beneen téere imam Barbahari. Ci biir vidéo ma koy déglu, am ci yenn partie yoo xam ne ma koy dégg mu naan leen, c'est-à-dire leen di jàngal comportement nan la ñu war a mel pour ñoom ngeen nekk nitu sunna. Ma déglu docteur Lo naan leen boo duggee ci mbedd gis ab nitu bidaa buy ñëw, génnal mbedd moom. Ma ne ah, c'est grave ça, c'est grave hein. Ma kon di ko déglu, mu ni boo gisee ab néew bu ñuy suuli, bu dee nitu sunna la, nitu bidaa la, bu ca bokk. Ma ne ah bon, lii mais lii l'islam la wala ay waxi boppam lay jàngale? Ma déggaat mu ni nga toog di lekk. Moo tax boo gisee nii, El Hadj, yaa ngi wax benn jour da démb laa ko déglu, xaw ma ci yow wala sa audio ñu tegoon, da nga leen masoon a woo pour ñu dem ànd def coalition ak Sofianke yi pour ñu dem xeex Kémidi. Ñoom ñu ne non non non. Man El Hadj n'a pas compris. Kooku dafa bokk ci seen doctrine. Docteur Lo dani nga dem di lekk, lekk laa wax, lekk ak yahud wala ngay lekk ak nasaraan moo gën nga lekk ak julli buy def bidaa. Man mais c'est gravissime ça. Man ne mais lii l'islam jàngalewu ko. Ab yahud nga dem di far ak yahud. Moo tax Mor Kébé bi Israël attaqué Palestine waxul, Israël attaqué Iran waxul, Amérique attaqué Iran waxul, mais bi Iran di commencé fay muy metti, mais mënu koo muñ, mu génn ni certes juif yi baaxuñu waaye Israël iranien duñu suñuy mbokk. Ma ne ok, je comprends. Kon lii dafa nekk pas-pas ci ñoom, ndax boo demee ba mu doon lekkandoog yahud ki nga xam bokkul sax ci lislaam, dalaa weddi, gëmul sab yonent, nga na nekk lekk ak nasaraan, nga ni lekk ak ñaar ñooñu moo ma gën a lekk ab julit, lekkandoog julit boo xamee ni day def bidaa. Ma ne c'est gravissime ça. Donc man ba ma déggee loolu, man laa jël docteur def ko sama cible. Bu ma yoon woowoon tey jii ba ma tegal leen lool, dinañ am leneen lu leen gën a luñ gën a tal kanam dañ may am luñ may wax man. Ndax propos yu mel nii ci sunu réew, sunu constitution ci boppam moo ko njëkk a tere, di jël ay Sénégalais di leen xaajale, àndal ak diw, bul ànd ak diw.
Dëgg la.
Et c'est impossible à matérialiser, ndax moom mi nga xamee moo ko doon professé.
Ousmane, Ousmane, Ousmane.
Mbacké, Mbacké.
Boo demoon teg ko, boo demoon ñu ne la léegi moom dafa wax ahlu bidaa rek, kan mooy ahlu bidaa, nan ngay justifier?
Très bien, ah voilà, très bien Issa, maa Issa, ba ma njëkkee dégg loolu, man je suis quelqu'un de méthodique, du ma dégg tëll rek ni damm na. Dafa am un proche de docteur Lo, Omar Diallo, dañ doon organiser benn séminaire. Ñoom du Omar Diallo rek moo wax de, mais séminaire la bu ñu doon organiser.
Ousmane Fall, Bul tontu question yi publiquement, mën nga ko utiliser lépp loo wax.
Ah.
Ba contraire la bu ko wax.
Non.
Bu ko wax fii.
Non, ah damay wax mu leer, man nëbbatuuma dama non, c'est-à-dire boo déggee docteur di wax kay mooy bidaa.
Ousmane Fall, lépp loo wax
Léegi damaa dem, non, téléchargé naa ko ba denc samay vidéo, denc naa ko bu yàgg.
Non, baal ma, il faut ma leeral parce que Maay Sall question bi mu posé, c'est pertinent.
Waaw, vas-y, vas-y,
Xam nga tamit ma ne du ma dégg nitu bidaa rek ni man lay waxal, déedéet. Damaa dem di ci ñoom di xool kan la ñuy tuddee nitu bidaa. Ñi am benn séminaire bu ñu doon organiser, seen kàngan yépp ña nga ca. Omar Diallo ku sës ci docteur loolu mooy ki ko doon poser question ni ko dañ lay dégg chaque fois ngay commencer alhamdulilah. Kooku mooy Omar Diallo. Foo gis docteur Lo mi ngi ci wetam. Ñi doon organiser séminaire ak seen ay docteur, ñi ni tey waxtaan wi ci suuf yi dañ koy def. Ñi ni ñoom bu ñuy wax nitu bidaa, suuf yi lañ ci jublu, ñun sofiyanke yi. Man ah kon c'est clair, y a plus de doute. Bu ñuy wax nitu bidaa, ñun lañ ciy jublu. Kon ma ne kon léegi amatul doute. Am naa fu bi docteur Lo di wax nan la ñuy comporter ak nitu bidaa: bul lekkandoo ak moom, bul dugg ak moom ci benn mbedd di ko partager ak moom. Boo gisee nitu bidaa bu ñuy suuli, bu ca ànd. Ma ne lii de di jàngale lislam, lii moom docteur Lo beneen diina la nekk. Ak lan, boo amee sa doom bu jigéen bu ko may nitu bidaa. Ma ne kii de diine boppam lay wax, mais nekkatul lislam. Lii nekkatul Yàlla nee na wala yonent bi nee na. Lii moom c'est clair. Déjà man loolu moo laa def. Ah ay laaj lu gën a garaaw, foo remarqué woo wahabis, foo ko gis dafay renfrogné wu, doo ko gis mukk mu kontaan. Ndekete c'était pas gratuit. Damaa yor vidéo ci même vidéo bi, docteur Lo ni la boo taxawee ak nitu bidaa, jàkkaarloog moom, nga reetaan, wax nee naan reetaan sax dafa muuñ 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 rek laa la wax. Nee na woyofal nga alxuraan. Ma nee nag propos yu mel nii booy dee ay xale di leen ko wax, moo tax xale yi mën a génn di saaga kilifa, dañuy foog loolu tiyaaba lay doon. Parce que seen ponkal mi ci boppam moo leen xiir ci xiirtal ci loolu. Vous imaginez dans ce Sénégal nga tey ay ndaw naan leen boo taseeg nitu bi daa nga muuñ muuñ, woyofal nga alxuraan. Ñoom koy dañuy jàpp muy saaga kilifa yi, kon tiyaaba lañ ci am.
Dëgg Yàlla.
Propos yooyu bu ko procureur déggul woon, man maa ngi moom, fuñ ma woowee naa leen ko tegal. Fuñ ma woowee man nee naa pare naa démb, tey doog a ñëw. Damaa téye lu dëgër ci ñoom. Bu fekkee Sénégal c'est un pays de droit, ma teg discours bii, un discours de haine, de discorde, de n'importe quoi, des propos gravissimes. Ñu ne kii kilifa diine la, kii c'est un homme de paix, mooy woote Sénégal naan catégorie sénégalais bii bul ànd ak bee, bul toogandoog bii, bul lekkandoog bii. Mais c'est du n'importe quoi ça. Xale bi nga xam ne jàngam solo day foog ni lii mooy lislaam. Ba bu génnee tey jii, bu amoon xaritu sunna sax, kii sofiyanki sax day dagg relation ba. Bu amoon papa ak yaay bu nekk sofiyanki, day dagg relation ba. Parce que docteur Lo moo koy jàngale. Man préparé naa sama bopp démb, tey doog a ñëw. Moo tax moom rek laa def cible. Xale yi ngeen di wax di saaga yëpp, kenn képp moo ko waral, muy docteur Lo. Fuñ ma woo ma wuy ji leen.